Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Tey nag ma leen di xaar ci live en direct bi. Waaw, yéen a ngi en direct. Mooy bëggee gars yi rek. Di souhaiter nag, di souhaiter bu baax a baax a baax a baax a baax suñu yaay yi. Ma ñëw di souhaiter bu baax a baax suñu yaay yi, suñu yaay yi ñu leen di souhaiter bu baax a baax bonne fête des mamans ak suñu chéri yi, di leen wax bonne fête de toutes les femmes. Ndeysaan, ñu jox leen Ndongo Lo rek. Tey nag dimanche la, parce que démb dañoo waroon def tamit émission Ndongo Lo ba faw bi. Émission Ndongo Lo ba faw nag chaque samedi lay am. Waaw, démb nag xawoon am ay tardement ak guddee woon a tàmbali, moo tax ñu dagg émission bi. Tey nag nekk dimanche, ñu ñëw pour àggali suite bi, muy émission Ndongo Lo ba faw. Tey nag dimanche ma ñëw àggali leen suite bi. Xam ngeen ni émission Ndongo Lo ba faw chaque samedi lay faral di am. Bu fekkee tamit am na, macha Allah, tamit suite bi àggul, dimanche la ñuy àggale suite bi. Moo tax tey ma ñëw defal leen live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo TV international. Instant yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international. Waaw, synchronisé nag ak chaîne YouTube bu Bëgg Ndongo TV international. Yéen a ngi koy seetaan, di ko mën a am ci Facebook bi, di ko mën a am tamit ci YouTube bi. May jaajëfal mbokk yi bu baax a baax. Xanaa di souhaiter nag suñu jigéen Sénégal yi ak jigéen ak la femme de tous les mondes, di leen wax bonne fête de 8 mars, bonne fête des femmes. Di ko souhaiter nag femmes yëpp nag. Waaw, di bëggee ñëpp, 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 ñëpp nag. Ndeysaan, kon ma jàkkaarloo ak yéen ñu waxtaan. Maa ngi nii, Bëgg Ndongo l'international bi. Waaw, salut, ça va Marie, Marie de Louise, ça va depuis Paris. Je te vis en direct là, maa lay gis en direct, mais il faut partager. Maria, Maria de Louise, il faut partager, maximum de partage, maximum de partage les gars. Comme tey dimanche la, xaw ngeen am temps tuuti, ma mën a jàkkaarloo ak yéen, defal leen émission bii di Ndongo Lo ba faw. Seen émission Ndongo Lo ba faw nag chaque samedi rek lay faral di am. Waaw, démb nag nu mu demee la, parce que démb vraiment guddi woon naa tàmbali, guddi woon naa tàmbali, moo tax tey ma ne naa ñëw rek àgg leen suite. Mais gars yi, partagé, partagé rek mu law. Sama yaay booy, sama yaay Fatou Ngom, mooy magi Yamar ak Papa Jeey. Sama yaay, sama yaay booy, nee na ma boo jëndoo ci nekkee. Waaw gars yi, comme ni ma la ko waxee rek, émission Ndongo Lo ba faw, à partir de maintenant, c'est tous les samedis. Chaque samedi Bëgg Ndongo l'international bi day daal di ñëw defal leen émission Ndongo Lo ba faw. Vraiment, émission Ndongo Lo ba faw, la synchronisation ak la chaîne YouTube, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de l'émission Dëggal Jubal Leeral. C'est la quelle chaîne? C'est la chaîne de Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Waaw, tey nag ma ñëw àggal leen suite bi, jàkkaarloo ak yéen, nekk nag fii ci studio Bëgg Ndongo. Waaw, studio baa ngi nii, yéen a ngi nii, yéen a ngi nii live en direct. Studio baa ngi nii, gis ngeen ndeysaan, kii Ndongo Lo la, Ndongo Lo dëgg la. Ngeen kii sama xarit góor gi Njaay la, góor gi Njaay nekk ku baax ndeysaan. Maam ñaa moo nekk nii, le petit frère Ndongo Lo.
Le petit frère kii Mr Maodo, ndeysaan, sama frère ak moom. Kii ba tey Maam Cheikh la, kii ba tey Maam Cheikh ak Wally Seck la. Kii bëgg na wala sama yaay nekk nii nag.
Yaay fale naa la, yaay bëgg ndongo, yaay, yaay, yaay fale naa la, sama yaay di sama yaay.
Ndeysaan. Waaw, kii nag photo la maag bii. Photo bi moom tax mu nekk tamit mu nekk souvenir, mooy photo bi man ak yaayu Ndongo Lo la. Lii en 2013 la, ndeysaan. Booba ndeysaan mère baa ngi dund. Lii 2013 la, 2013. Jour boobu ci suuf laa toog, mère bi ma déedéet, bëgg Ndongo, toogal ci kaw ñu photo. Ndeysaan, mu nekk lu ma marqué, parce que au moins fi sax toog si kaw lal bi nii, mais dafa ne ma bëgg Ndongo, toogal ci kaw ñu photo. Mooy Adja Mariétou Fall, ndeysaan. Gis nga photo bi, photo bi guddi la woon, moo tax leerul bu baax. Mais photo bee nekk noonu. Kii nag waa groupe VIP la, ma leen di saluer de passage. Waa groupe VIP Mame Cheikh Niang famille, ma leen di saluer de passage. Kee soxna Oumy la, Abdou Thiam, bëgg na noonu ci wet gi. Waaw, di ndax nag bonne fête des mamans rek, suñu yaay yi. Kooku mooy sama yaay, yaay booy Ngom, ñu ngi noonu. Ma koy wax tamit guddal fan, am na wéru yaram. Waa dina ziar Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Diagne, maa lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax tamit bonne fête des mamans rek, suñu yaay, sama yaay ak noonu, yaay booy Ngom, Ngom Baalo, doomu Ousmane ak Awa, maa ngi koy bëggee di wax tamit duna ba duna saatu la. Yaayu Ndongo Lo muy noonu, ndeysaan. Bi ndeysaan 2013 la ma ànd ak moom, maa ngi toog noonu ci kaw lal bi, mu toog. Yaayu Taala, yaayu Pa Abdou, yaayu Mam Cheikh. Waaw, ça moom c'est le drapeau Sénégal, drapeau Sénégal la, ndeysaan. Waa gars yi, partagé rek, partagé, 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 ñu waxtaan. Yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de mission dëggal, jubal, leeral, toujours copier mais jamais, jamais, jamais égalé. Ndeysaan, fii nag nga xam ne mooy direct bi fii, ndeysaan, mooy chaîne télévision bu mag a mag bu nga xam ne tamit, ndeysaan, may wax ni bu fekkee tamit famille Ndongo Lo wala mbokk Ndongo Lo di xeex, da koy jaral moom sumi ko xeex. Du ma laaj sax lan moo xew, damay sumi ko rek dóor. Waaw, télévision boobu foo toll ci Ndongo Lo, wax dëgg fa Yàlla. May bëggee ñëpp di wax tamit gars yi, ku dugg ci live bi rek na partagé, ku dugg rek, ku dugg rek na partagé, ku dugg rek na partagé. Gora Bamist Guèye, waaw, partagé rek. Waaw, gis ngeen chaîne bi nag di chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Chaîne la pour tamit fans Ndongo Lo yëpp, yéen a ko moom. Chaîne baa ngi noonu. Waaw, tey nag ma leen defal live en direct fii ci studio Bëgg Ndongo TV international. Waaw, incha Allah tamit chaque samedi day faral di am, mais tey bu ngeen gisee ma defee àggale suite bi, mooy démb dimanche, démb dimanche, astafurlah, démb samedi dama xaw a guddee tàmbali, moo tax tey ma ne naa àggaleel gars yi suite bi. Waa diaspora bi, maa ngi nuyu baax a baax a baax sama xarit Maam Malick Camara, maa ngi lay bëggee, di bëggee ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Jaajëf gaay.
Cheikh Mbacke Diagne, yaa baax, yaa gore.
Ku dugg rek na partagé. Ki ya baax yaay, ki ya gore. Ku dugg rek na partagé, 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 partagé. Cheikh Mbacke Diagne, partagé, ku dugg rek na partagé. Xaadim Fall, Xaadim Fall dafa tabe. Waa gis ngeen nag casquette bi, Tons Djily Mbaye Fall moo ma ko jox. Xam nga lii honneur la quoi, moo ma ko jox wax dëgg Yàlla. Ni ma booy defati live sol ko, mooy casquette bii. Mais gars yi, pour mu neex, partagé leen mu wër, partagé. Waaw ndeysaan, maa ngi seen sama xarit. Non, tey nag sama xarit laa seen, Papa Touré. Xaaral ma pause kii bi. Waaw ndeysaan, tey nag sama xarit laa seen, Papa Touré. Ndeysaan, nekk ku baax. Mais nag grand bi, soxla naa sa coordonnée de, parce que bëgg naa waxtaan ak yow trop. Wax dëgg fa Yàlla, gëj naa laa dégg trop nag, sama grand, di la bëggee tamit. Ndeysaan, yow moom dama naan sax sa coow bëriwul, sa coow bëriwul. Yow moom vraiment tamit, Pape Touré, ba ma la xamee tamit, wax dëgg Yàlla, ci Ndongo Lo ji jëf rek laa la xamee. Wax dëgg fa Yàlla, jëf rek laa la xamee. Billaahi, barke Sëñ Fallu, nga nekk ku baax vraiment. Xam naa temps yi nag jot geeg yenn affaire yi ñoo la ko mayul, mais xam naa ndeysaan yaa ngi ci waar wi. Di la ñaanal tamit gudd fan ak wér ak sa soxna ak ñëpp daal. Di la wax naka waa Italia, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Pape Touré, maa la gën a kontaan. Pape Touré, xoolal, yaa moom lii. Yow da ngaa baax, da ngaa gore. Jëlal lii. Pape Touré, mais partagez, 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 partagez rek gars yi, partagez, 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 partagez. Gars yi, partagez rek. Yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Mais xoolal,
Partagez, partagez.
Mais gars yi, partagez rek. Ku dugg rek na partagé. Ku dugg rek. Ok, Pape Touré, waa gis naa ko. Ndeysaan, gis naa ko. Kon léegi yaa ngi Espagne, n'est-ce pas? Yaa ngi Espagne, yaa ngi Espagne. Waaw, non, ndeysaan, maa ngi gis fi 0034. Waaw, amul problème, après naa ko jël. Jaajëf Pape Touré. Waa Dan, maa lay ziar de. Dan, partagé rek. Waaw, maa ngi fi seen tamit ndeysaan sama xarit Dan, maa ngi koy seen Dan. Waaw, Dan sama grand, borom Zac de Mbao, maa lay bëggee bu baax a baax, di la ziar. Waaw, soo duggee rek partagé, ñu jàkkaarloo rek waxtaan ci Ndongo Lo. Non, dëgg la, Pape Touré. Waaw, dëgg la de, billaahi, loolu kay moom la nekk. Pape Touré, borom Espagne, dëgg la, parce que ndeysaan waa groupe VIP ñëpp ñu ngi lay jàmbat, rawatina soxna Nabou, soxna Oumy, ñëpp ñu ngi lay jàmbat, rawatina tamit El Hadj Cheikh Naar, ñëpp ñu ngi lay jàmbat naan Pape Touré moom fu mu féete. Te yow vraiment gis nañ tamit da ngaa am Pastef vraiment. Waaw, mais xam naa noonu, mais coordonnées gis naa ko, envoyé nga ma, gis naa ko. Après incha Allah su ma paree live rek dinaa jël coordonnées, daañu jokkoo incha Allah. Mais man temps yii passé loolu moo ma daloon, temps yii passé fii nii sama gàlle ci kaw fi may defee live fii ci studio bi. Vraiment tamit mun naa wax ne sax saay-saay yi bon ñoo fi dugg ba tamit, waaw, jël fi sama ay portable, sama ay call ak sama xaalis, 975 000 lañ fi jëlee. Waaw, lépp tamit sàcc la boo xam si tamit sàcc bi tey nisaan boo ko jàppoon tamit yaa ma gën a xam, génnul koñ bi. Waaw, jël fi loolu noonu, dugg jël fi.
Mooy loolu billaahi ñu dafa demee. Moo tax may lancer appel bu baax a baax tamit yenn téléspectateurs yi am si, pardon gars yi, yenn téléspectateurs yi am si chaque émission su jàllee ñu may woonaan ma Bëgg Ndongo envoyé ma son yi, envoyé ma son là, ma leen si jégluwaat, nañ ma muñe ni ba dans quelques instants rek, parce que instant bi appareil bi ma yoroon 32 giga la. Waaw, macha Allah, moom laa doon defee direct yi, di ko joobee, di ko liggéey, di ci montage ak lépp. Waaye instant bi nii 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 appareil bi ma yor presque benn 16 giga la. Boo si bëggee def yenn vidéo, yenn affaire yi tamit lépp du ci xaj daal. Moo tax xam naa gars yi comprendre ma noonu rek, incha Allah. Kon ñu dem. Papa Touré sama copain. Waa dëgg la Pape Touré. Waa ñoom Mbaye Thiam ñu ngi fi de, gars yi ñu ngi fi. Waa ndeysaan, may bëggee gars yi rek, may bëggee gars yi di wax tamit mes respect. Damaa seen sama grand borom Gambia, borom Angleterre, maa ngi ko seen ndeysaan, ñu gën ko xam ci Modou Thiam Touré, nekk grand bu baax, maa ngi ko seen en direct tamit ndeysaan bi may suivre. Xam nga lii dafa neex, ngay def live say grand di la suivre, dafa neex. Grand Modou Thiam Touré maa lay bëggee, bàcc ngom. Waa gars yi partagé leen rek, partagé partagé, ñu dem. Waaw, ba tey tamit may fàttewaat ndeysaan téléspectateur di leen wax tamit ni yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, muy Facebook. Yéen a ngi tamit synchronisé ak chaîne YouTube bu mag boobu di chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Yéen a ngi en direct ndeysaan tamit. Di wax tamit gars yi tamit ku dugg rek na ko partagé, ku dugg rek partagé. Modou Thiam Touré partagé, après ñu waxtaan suñu biir. Waaw, Mbay Ndongo, Mbay Ndongo maa lay ziar, mais yow partagé partagé rek. Yéen tamit maa lay Mbay Ndongo, yéen tamit maa lay delloo ziar bu baax a baax, mais partagé rek, ku dugg na partagé. Waaw, di wax tamit nii seen émission bi mu ngi nii ndeysaan, yéen tamit yéen si mën a jàpp émission bi jëm ca kaw ca kanam. Chaque samedi rek damay ñëw jàkkaarloo ak yéen, defal leen live fan direct émission Ndongo Lo ba faw. Émission Ndongo Lo ba faw nag mu ngi nii ndeysaan. Waaw, chaque samedi rek ma ñëw ak yéen tamit jàkkaarloo ak yéen ci émission Ndongo Lo ba faw. Waaw, jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla.
Alaaji Fallu Mbàkke, ma naan la waa góor baay daam sa jëf ji daa foor. Juróomi soorool yombul ci réew mi. Bàyyi Sëriñ Moodu Buso, baayu Afiya Mbàkke, Abdou Karim Mbàkke, Bambay baayam Sëñ Fallu. Balaa maa way kenn man ndongo, dinaa way kii fal fale kii ku ko neex.
Mu fal la ngay fale.
Maami soxna Ndey Baale Mbàkke.
Gars yi partagé rek.
Fallu Mbàkke.
Ndeysaan.
Galas baayu Sëriñ Fallu Mbàkke.
meen ndeysaan.
Kii ya baax, kii ya mën a fale, kii lay waaw waaw.
Dëgg la.
Xanaa déggoo Pape Touré li Ndongo Lo way? Ndongo Lo nee na bul bëggati dëkk ba dëkk fa, su la dëkk ba bëggee dawal gaaw. Waaye yow tamit Pape Touré, borom Italia, borom France, borom Londres, borom Washington, ma lay wax tamit ni la Pape Touré, bul bëggati groupe ba dem fa, muy groupe waa VIP, buñ la bëggee dawal gaaw. Ndeysaan waa VIP Pape Touré ñoom ñëpp, ñoom ñëpp lay laaj vraiment. Cheikh Diagne lay laaj parfois tamit, Nabou daal ni gën na la dégg, xam naa tamit gars yi gën na la dégg daal, mais yow moom waroo dee daal. Xam naa incha allah après daañu jokkoo, parce que gis naa coordonnées, daañu jokkoo incha allah après. Mais jëlal son bi. Partagez, partagez, partagez. Géejawaay la. Ndeysaan. Pape Touré, jëlal loolu. Jëlal loolu Pape Touré. Fii géej xale yoo lébu yaa nga na lee wóor ma Seex Touré pour nga wóor ma Tafa Cissé lébu yaa nge yoo fi géej bàyyi lay la ñu yoo loo rëy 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 rëy. May ma cigarette. Ndeysaan. Waaw, Maymuna Mbay sama xarit, Maymuna Mbay pay njéeme yaayu suuñ bëgg seene jaraaf yaa ma bàyyi waaye man bàyyiwuma la. Ndeysaan. Ñaan bi daa bëri waaw waay. Pay njéeme yaayu suuñ defuma la waxuma la nga bàyyi ma. Ndeysaan. Yaay bëgguma pay mooy yaayu ja mën ngaa daan sa doole. Soo ko yaakaaree de may mun a mais partagé rek. Yow moom yaay bëgguma sa yaay ngay mbay mooy sa baay. Ma lay bëgg baax a baax di wax tamit ni xoolal yaa ngi en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de mission dëggal jubal leeral, di ci synchroniser nag ak chaîne YouTube bu mag boobu di Bëgg Ndongo TV international. Tey nag yaa ngi en direct, live en direct fii ci Bëgg Ndongo ci émission Ndongo Lo ba faaw. Munaas loo wax? Maymuna dafay liggéey bay njéeme. Gars yi partagé rek lébu la jaal caam jaal ma ca ay ree. Soo ko yaakaaree te waa tey nag ndeysaan spécial live la rek. Xam nga live moom ndeysaan méttiwul, dañuy toog rek jàkkaarloo yéen. Waaw, nekk nag fii ci studio Bëgg Ndongo TV international. Xanaa ñu joxaat leen émission bi rek. Waaw, xam nga tamit ndeysaan studio bi macha allah. Ndeysaan émission bi tamit bi mu tàmbalee dañoo jël émission bi rek lancé synchronisation bi. Instant bi nii ngeen ma seetaanee nii en direct, bu ngeen demee tamit si YouTube bi di Bëgg Ndongo TV international tamit mën ngeen ko xoolee foofu noonu. Waaw, émission bi nag mi ngi tudd émission Ndongo Lo ba faw. Chaque samedi nag day faral di am. Tey nag moom dimanche la, mais démb ndeysaan dafa amoon ci samedi bi, mais dañoo yeex a tàmbali parce que démb ay 0 heure presque lañ tàmbali. Waaw, tey nag ma ñëw ci dimanche bi pour àggal leen suite bi, mais yéen a ngi nii en direct sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international. Ma joxaat leen chaîne bi rek. May mun a partager.
Sa xarit a ngi nii. Ndeysaan, lii bi ñu doon takk doomu Ndongo Lo bi la, Aram Ñang. Jour boobu ma ànd sama doom Fall Gueye, ndeysaan, ànd ak gaay yi nii. Yaay Mariétou Fall la. Def jaara mi si tey ji maa sama nee na Fall, lii photo de souvenir la man ak moom. Ndeysaan, 2013. Ndeysaan, lu yàgg dëgg la. Waaw, fii nag mooy émission, fii nag mooy studio Bëgg Ndongo TV international. Nga xam ne fii la direct yi di amee. Studio baa ngi nii. Tey nag ma toog ngir jàkkaarloo studio bi. Ndeysaan. Waaw, si émission mag bi di émission Ndongo Lo ba faw. Émission nag bu dee am nag, ni mu dawee ne ci YouTube bi ngeen, ni mu dawee ne ci Facebook bi ngeen di ko seetaan, noonu la amee ci YouTube ba. Parce que émission bi ñu ko lancé rek day synchroniser ak kii bi YouTube bi. Maimouna Mbaye, maa ngi lay saluer de passage. Yow de moom Maimouna, wax dëgg fi Yàlla yaa ma bare, waaye man bàyyiwu ma la. Wax dëgg fi Yàlla Maimouna Mbaye sama rak, sama xarit. Yaay bëgguma pay mooy sa yaay. Yaay tamit yaay ju baax a baax a baax, ma koy souhaité nekk bonne fête des mamans. Parce que suñu yaay bëgguma pay ku baax la ndeysaan, mas naa ko seeti cité Marine benn yoon, ku baax la. Yaayu Mouhamed, yaayu Bamba, ma koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëgg ñëpp, di bëgg nag la famille Pay ñëpp, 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 ñëpp. Waaw, sans oublier Amina Pay ndeysaan, waa cité Marine ñëpp daal. Maimouna ma lay bëggee bu baax a baax a baax. Yow nag moom yaa jékki-jékki rek, waaw, bàyyi ma ci biir ba ma. Mais tamit maa lay bëggee bu baax a baax yow Maimouna sama rakk ji nga xam ne gëjoon naa la dégg, ça fait long longtemps. Borom Italia, borom Argentine, ma lay bëggee bu baax a baax, di bëggee ñëpp. Di la wax nuyul ma sama yaay jooju, mama bëgguma pay, pay njéeme yaay suñ bëgg seen jaraaf. Di la bëggee bu baax a baax a baax Maimouna, di la wax tamit bon, waaw, bon, waaw, yaa ngi ci biir daal. Waaw, seetaan bu baax a baax, macha Allah, suivre son Ndongo yaa ngi fi, macha Allah daal, ñu waxtaan rek suñu biir. Dimanche, la suite de programme émission Ndongo Lo ba faw. Kon
Sambu yaay Sal Cuune, waaw waaw. Ajaratu Mbeen Sambu yaayu Sal Cuune, waaye Maymuna Mbay, Aja bugu may sa yaay, yaayu Mohamed, yaayu Ami, yaayu Xadi, Pay njéeme yaayu suuñ, bëgg seeni ak jaraaf, yéenewul kenn lu ñaaw a ñaaw. Sunu yaay bugguma pay, pay njéeme yaayu suuñ, bëgg seeni ak jaraaf, borom cité Marino, pay njéeme, pay njéeme yaayu suuñ.
Waaw, ba tey gars yi di wax faral di wax rek ni ku dugg rek, ku dugg rek partagé la. Su ngeen partagé rek tey ndeysaan affaire mën a neex, ñu àggale émission bi. Ku dugg rek na partagé. Bu ngeen partagé rek affaire bi mën a neex. Bu ngeen partagé rek, wax dëgg fi Yàlla seetaan mën a neex. Waaw, ku dugg rek na partagé. Maymuna, maa lay bëggee di la wax naka waa Italia. Yow moom booy ñëw Sénégal sax da ngay laaxatu. Booy ñëw Sénégal sax da ngay jékki-jékki laaxatu ba demaat, kenn du la gis. Xam nga loolu du yoon. Te moom naa la amande. May bëggee ñëpp di wax gars yi ku dugg rek na partagé. Tey nag yéen a ngi en direct ci émission bu mag boobu di émission Ndongo Lo ba faw. Ngeen ci ànd ak Bëgg Ndongo. Waa Njaga, Njaga maa lay bëggee. Ku dugg rek na partagé gars yi, ku dugg rek na partagé, affaire yi mën a neex, ñu mën a dem vaar ñëwaat. Ku dugg rek na seetaan, ku dugg rek na partagé, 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 ñu mën a dem vaar ñëwaat. Par Sëñ Fallou billaahi.
Danga doon li nga doone waa. Ki li nga doone, bay ma li nga doone waa.
Wala Ku dugg rek gars yi na partagé, ku dugg rek na partagé, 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 partagé leen, partagé leen lii mu war a war a war. Mbiru Ndongo Lo dafa war a dem ca kanam a kanam waaw. Exact. Yoon wi dafa diisoo. May mun a yoon wi dafa diisoon ak bëri xaaxaame waaw, waaye du ma dellu ginnaaw.
Ndax kenn ku la bëgg
Du ma dellu ginnaaw. Yéen ñi may bégee nu ko raw laa di bégee, yéen ñi may bëggee nu ko raw laa leen bëggee, yéen ñi ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee. Ak bëri xaaxaam yoon wi, waaye du ma dellu ginnaaw, ndax lan kenn ku la bëgg jar na daw ba dee.
Yow Juuf waay la.
Babs Secka waa partagel, partagé, partagé. Waaw Moustapha, Moustapha maa lay ziar. Dafa gudd lool. Dafa diis. Tidiane Diop. Tidiane Diop. Taj taj taj. Ndeysaan. Mbay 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 mbay. Ndeysaan. Saay. Yàlla bu sa dara saay saay. Waaw waaw. Gën gën. Wen wen. Wen wen. Ndong ndong. Mbaax mbaax. Partagé gars yi.
Mani Yàlla moom xoromam moo koy jox ki ko Sëñ Fallu moom xoromam moo koy jox ki ko Maam Bamba moom xoromam moo koy jox ki ko Jox na ko Ndongo Lo ak ñi mu àndal.
Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong.
Ku yëkkati sa loxo ca kaw, Yàlla la Bamba teeru.
Ndong ndong.
Ca àjjana.
Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong.
Da ngay naan.
Ndong ndong.
Lo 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 lo.
Ndong ndong. Ndong ndong.
Ñeneen lo.
Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong. Ndong ndong.
Batax gumbata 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 ba bay gumba. Gars yi, partagé rek, partagé, partagé. Gars yi, partagé, partagé mu wër, partagé mu wër. Ñu jàkkaarloo waxtaan, ma àggale suite programme bi, àggale suite émission bi, di émission mag a mag bi, di émission Ndongo Lo ba faw. Waaw, seen émission Ndongo Lo ba faw nag tous les samedis lay faral di am fii ci chaîne Bëgg Ndongo TV international ak page Facebook Bëgg Ndongo international bi. Chaque samedi rek lay faral di am. Mais gars yi, partagé leen mu wër, partagé leen, partagé leen rek na wër, partagé leen, partagé leen.
Bàyyi maak li ma doon, ndax ki nangu li Yàlla dogal ba naan doo sonn, soxal du fees, waaw waaw.
Partagé rek.
Ki bañ li Yàlla dogale, waaw, di nga sonn, di nga jaaxle.
Partagé leen.
Wax ji benn laay, ku ma gis ku ne yéene.
Dama lii
damay wax bu gis succès, boo ko gisee naagu te ku naagu daagu, ku daagu ñu rombal la ba tax ne Diouf Malick bàyyi na bu naaree yee Diouf waay
Gars yi, partagé rek, partagé. Ki ko man, ki koy jéem, gaañi wat naa ni daa bokkul. Animation waxtaan mettiwul, jàkkaarloo ak samay gaa ak fan su ndongo yi rek la waxtaan ak yéen, partage, partage ak yéen, ndax lu amul seddoo amul seddale baaxul. Àdduna lépp lépp seddoo la ak seddale yee. Waaw, lii mooy animation sama gaañe. Xam ngeen ni yéen a gën a xam animation méttiwul, étude la ak déontologie. Waat naa ne loolu mooy animation. Soo tegee son bi daal di koy étudier, indi déontologie, gaa ñi ànd ak yow partage waxtaan. Loolu rek mooy journalisme. Ndax mënoon naa fay sama caméra, nekk sama néeg, nekk sama studio, taal samay Ndongo Lo, man rek rek may déglu. Waaye loolu am sens, dama bëgg man ak yéen ñu koy déglu noo ensemble. Moo tax ma taal connexion bi, taal direct bi pour ñuy partage, partager. Waaw. Ndeysaan, son bi nag Ndongo Lo mi ngi ko way, ndeysaan, way ci ñu bëggante. Bu jëkkoon da ngay bëgg nit mu bëgg la, waajur yi bañ. Ndeysaan, way ci lu yéeme yéeme ay, ndeysaan, woyu mbëggeel. Déglu leen nii rek, ndeysaan. Gars yi, partagé na wër, partagé, partagé, gars yi, partagé. Di wax ni tamit ndeysaan, Yàlla Yàlla defal jàmm Sénégal, loolu la xéewal. Waaw, loolu la tamit wér-gu-yaram bu baax a baax a baax a baax. Tey rek nekk le 8 mars, di feetu yaay Fall, di feetu jigéen ñi. Tamit may souhaité jigéen ñëpp, may mun a mbay yaay Fall yi ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, këlu ko jigéen rek la souhaité nag Bonne fête des mamans. Di ko souhaité sama yaay, yaay booy Ngom, mère Ngom, ma koy souhaité bu baax a baax sama yaay ji. Di ko souhaité sama chéri Astou Ndiaye, sama chéri, ndeysaan, ma koy souhaité, di ko wax bonne fête des mamans ak ñëpp daal, ndeysaan.
Kenn mënu ko jënd.
Ndonga nga ni.
Kenn amul njëgam lu dul yëg.
Ndeysaan, wax dëgg de.
Ndax xol seetul melokaan.
Wallaahi.
Kuy bëgg du tàggoo, xol yaatalul, ko si yaatalul.
Du si mën a xaj ba si yaatoo. Ndeysaan.
Ba tax na yow si mooy tànnal boppam Ndongo Lo, loo si rek.
Waa tamit xam naa nag gars yi, comme tamit gars yi dañoo xaw a def raar bi, man nag maa ngi ñëw nag def cappaandaw émission bi de, tàggatoo. Maa ngi ñëw tàggatoo nii parce que gars yi gisuma kenn. Maa ngi ñëw tàggatoo parce que 20 personnes laa gis ci online bi, te ma bëggoon ay 100 nangam. Maa ngi ñëw tàggatoo de, waaw. Maa ngi ñëw tàggatoo de. Ndongo Lo, le chanteur de tous les chanteurs, du ma sa xewi nag. Man Bëgg Ndongo International, wax dëgg fa Yàlla, dama koy teewal, di ko teewal saa su ne ba keroog may sàngoo suuf si kàttanu Yàlla. Ndongo Lo rek, Ndongo Lo rek, Ndongo Lo rek, Ndongo Lo rek ba faw. Déglu ma benn artiste, benn artiste bu ma ku dul Ndongo Lo rek, Ndongo Lo rek. Li mu fi bàyyi, wax dëgg fa Yàlla, daañu ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba fii ak 1000 ans du xeewi. Ndeysaan, Ndongo Lo, c'est le chanteur de tous les temps, Ndongo Lo. Waaw, chaque samedi nag ma leen defar émission Ndongo Lo ba faw. Waaw, parce que Ndongo Lo ba faw rek tous les samedis lay faral di am nag fii ci chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, di Bëgg Ndongo TV International, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. May bëgg gars yi bu baax a baax a baax, ndeysaan, dégg loolu.
Waaw, ma bëggee baat Sëriñ Bara.
Bàyyi Sëriñ Modou Bousso Galas bàyyi leen, waaw waaw, ndeysaan. Waaw gars yi, ma di bëgg waat dañu nekk si online bi di suivre, ma di bëgg waat bu baax a baax a baax. Jëlal lii.
Yàlla la yeey faal, yeey faal, yeey faal, du ñoom, du man, Yàlla laay. No, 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 no. Ooy faal, yeey faal. No, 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 no. Du ñoom, du man, Yàlla la. Danga doon li nga doon waaw, man ma doon li ma doon. Ah, li mel li nga doon bàyyi ma li ma doon. Ndax soo nangoo li Yàlla dogal, su guddi di nga nelaw ba yandoor waaw, waaye ki bañ Yàlla dogal ah di nga sonn, di nga jaaxle way. Bu
Ay.
Bu njëkkoon da ngay bëgg nit ñu naan la kii géwél laa géer, waaye léegi loolu dañ na fi ko naati, ndax jigéen ñi léegi si ñooy tànnal seen bopp, góor ñaa ngi nii léegi si ñooy tànnal seen bopp, xale yaa ngi nii léegi si ñooy tànnal seen bopp, mooy baay mooy dara mooy tànnal boppam, Abuja Yakoro mooy tànnal boppam, Ndongo Lo Lo Siré mooy tànnal boppam, sama yaay may leen ñu sëy.
Big up, big up, big up, big up gars yi. Yéen a ngi en direct sur la chaîne télévision. Waaw. Waaw. Waaw, kon nag maa ngi bëgg gars yi bu baax a baax, di bëgg waat ñëpp bu baax a baax. Waaw, instant bi nag ndeysaan xam naa fii laay def tàggatoo nag ak sama émission di émission ndeysaan Ndongo Lo ba faw. Fii laay defee tàggatoo bi nag ndeysaan, xam naa ba beneen samedi, ba samedi bii di ñëwaat nii nag ma ñëw ak yéen rek defal leen live en direct ci émission bu mag bii di Ndongo Lo ba faw. Xam naa nag tamit fii laay ñëw yem daal tàggatoo ak yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. May remercier ñëpp, di bëggee ñëpp ñu doon si tamit ñu suivre. Waaw, ku ne xam na nag lu neex du doy, dañ koy dag rek beneen yoon. Xam naa nag suñ prochain numéro nag xam naa samedi bii di ñëwaat la ci chaîne boobu di page, suñ page Facebook di Bëgg Ndongo International bi, ak tamit suñ chaîne YouTube di chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV International, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo ndeysaan. Parce que tamit bu ko page Facebook dee def rek da ci synchroniser ak tamit chaîne YouTube bi nga xam mën a am ñaar yëpp daal. Xam naa nag incha allah si kàttanu Yàlla nag ba beneen numéro incha allah ak émission mag bi di Ndongo Lo ba faw incha allah. Chaque samedi rek mën ngeen ko xaar, yaa leen defal live en direct émission Ndongo Lo ba faw. May bëggee ñëpp, di remercier ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di wax tamit Djily Mbaye Fall maa ngi koy bëggee sëy de passage kap bi moo ma ko jox ni ma bëgg Ndongo, ma ne ko naam, mu ne ma seen émission Ndongo Lo ba faw heure boo ko defati solal kap bi ndeysaan. Kap bi moo ma ko jox, muy genre sponsorisation la. Waaw, moom laay sol, mu nekk kap bu nice, casquette bu nice, nga xam ne bii casquette ci kaw la. Tons Djily Mbaye Fall nga xam ne bi ndeysaan Tons Djily Mbaye Fall mooy le danseur international de Ndongo Lo, daan feccal Ndongo Lo, moo ma jox casquette bii. Waaw, yeneen gars yi tamit ñëw dolli waa Kaar ndeysaan. May bëggee ñëpp daal bu baax a baax a baax, di wax ne seen émission Ndongo Lo ba faw si beneen numéro, ci beneen facette incha allah, ba samedi bi di ñëw a ñëw incha allah. Di bëggee gars yi, di bëggee ñu nekkoon ci online beeg ñëpp daal. Kon incha allah ba beneen numéro incha allah. Jaajëf gars yi.
Ooy Yàlla ak Yàlla